Salaamaaleykum chers amis internautes Dakar Live TV, ravi de vous retrouver encore une fois seen émission bi nga xamante ni moom mooy Cas bu Danse, di émission boo xam ni saa su ne dañ ciy ànd ak yéen altine bu jot, alxamis bu jot ak samedi bu jot, ngir daal di leen di dégtal lépp lu jëm ci wàllum information fii ci réewum Sénégal, rawatina ci people bi, ci politique bi ak lépp loo xam ne rek ñeel na information Sénégal ba sax ci bitim réew. À chaque fois ñu siy ànd ak l'incontournable chroniqueur muy Jimbori, donc muy koo xam ni miin ngeen ko ci plateau yi. Tey nag ñu am ay ponk yu am solo yoo xam ni fas yéene ko waxtaanee. Laataa loolu, Jimbori, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo teg ñi nga xam ne ñooñu seetaan.
Maa ngi lay fay, di la nuyu yow tamit, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di leen ñaanal aussi yal na leen Yàlla defal jàmm. Ku partager aussi yal na la Yàlla defal jàmm. Ku commentaire yal na la Yàlla defal jàmm. Ku aimé aussi yal na la Yàlla defal jàmm. Di nuyu suma grand Abdou Aziz Sylla, di nuyu Fat Camara Mbaye, ma koy nuyu bu baax, ak Makutu Konté, di nuyu bu baax Aïssatou Diop Thiat, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax, Soxna May Jaxate, Alimatu Korea, xam nga, di nuyu bu baax Ami Touba, Ami Faye, suma jigéen boobu, di nuyu bu baax am Awa Mbub, sama magi bopp, ma koy nuyu, Séri Moussa Cissé, di nuyu bu baax Nene Ngom suñu sang, di nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Ka groupe ba aussi, Fama Kassé, Ndoura Sène, Mina Samb, Aliou ñu ngi suma goro, suma ménager, di nuyu Souleymane, xam nga, Moussa Sarr Mali, xam nga, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nga xam ni yaa ngi may bëggee. Di nuyu Yafa Taal, suma rak, ak Mbengue Ndiaye Mané, di nuyu bu baax wax dëgg Yàlla may jàmme aussi, maa ngi koy nuyu, Daouda Mané gendarme, di nuyu bu baax Cheikh Dieng, chauffeur camion, moom tamit maa ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp daal. Dolli bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Am na solo, nuyoo yi am na solo. Yaakaar naa nuyu nga ñëpp ñu jàpp ci combat bi yëpp, nuyu nga leen.
Waaw, ñi nga xam ni mënuñ ñàkk quoi.
Am na Am na solo bu baax. Comme ni ñu ko waxee, mu am ay ponk yu bëree bëri yoo xamante ni ñeel na actualité ci réewum Sénégal, rawatina ci li nga xamante ni mooy wàllum people bi ci jiitu di ki nga xamante ni donc moom moo représenté le Sénégal ci compétition boobu nga xamante ni moom mooy Miss Univers, muy am foofu sa Thaïlande. Donc mu am noo xam ne nag da ko solo, muy deux pièces boo xam ne sol na ko. Donc ñu bëree bëri di wax ni loo mu sol wute na ak li nga xamante ni wala boog dëppoowul ak li nga xamante ni moom mooy culture bu Sénégal, tax ñu bëree bëri daal di ko ciy ŋàññi. Bi ci topp donc ki nga xamante ni moom mooy No Face, ginnaaw ba nga xamante ni ci jamono yi yëpp donc mi ngi jot ay acharnement gannaaw ba mu tàqali ko ak ki nga xam ne moom mooy ex jabaram muy Mia Guissé. Moom nag sàkkute fa mooy def benn émission intégrale boo xam ni dafay leeral lépp lépp lu nit ñi di wax, mu mën ko leeral, ndax acharnement yi bëri na ci kawam. Loolu mooy sàkkuteefam. Keneen ki di Ami Collé Dieng, donc ñëpp gis nañ li nga xamante ni actuellement noonu lay def ci réseau yi. Ñu bëri jàpp ni moom Ami Collé Dieng àndul ak li nga xamante ni moom mooy xelam, maanaam actuellement dafa xaw a tàqale kook sagom. Donc ñu bëree bëri jàpp ni nag ki ko ci mën a gindi wala ki ko ci mën a dimbali, kenn jiituwu ci ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour. Moom Ami Collé Dieng sax yëkkati na kàddu yu mel noonu ci benn vidéo boo xam ne def na ko. Bu ñu ko taami maye aussi, daañu wax ci ki nga xamante ni moom mooy Riff, di ab artiste rappeur, ñëpp xam ko. Donc démb mu doon def benn séance d'écoute ci album bu muy waaj a génnee. Donc ci séance d'écoute bi ci la xamalee ni wala ci la joxee li nga xamante ni moom mooy ay excuses, daal di jégalu bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef, di wax ni kenn gënu ko bëgg Pastef, kenn gënu ko bokk itam foofu. Donc yooyu yëpp ay ponk la ñuy waxtaanee, mais bi ci jiitu, Jimbori, dañuy waxtaan ci ki nga xamante ni moom mooy Camila Diagne, di ki nga xam ni moom moo représenté le Sénégal ci compétition bu mag boobu di Miss Univers foofu ca Thaïlande. Mu sol deux pièces. Jimbori, bi mu ko solee, mu am ay débat yu bari yoo xamante ni jug na, ñu bari di wax ni la mu sol dëppoowul ak culture Sénégal. Ban gis-gis nga am ci lu ni mel?
Waaw, xam nga tey dañ ni dafa am ku dem ku tudd Kabila Diagne, du noonu?
Kabila Diagne, waaw.
Waaw, mu représenté Miss Sénégal. Moom moo tuddee boppam Miss Sénégal, mais man jàpp ma ni Miss Sénégal la quoi. Wax dëgg Yàlla, xam nga mbir mu nekk day wuyoo turam. Booy xam nga liggéey, sa liggéey mën na la jox tur, xam nga loolu? Est-ce que sa jikko tamit, sa melokaan mën na la jox tur, du noonu? Xam nga tey ci melokaan boobu, ci anam bi muy def noonu, mun nañ ko tuddee Miss sàgganu wala Miss ñàkk jom. Comprendre li mu la wax? Mais Miss Sénégal, Sénégal biñ ci dugal mooy problème bi. Parce que tey soo doon nekk Miss Sénégal, ñan ci sénégalais yi moo ñoom ñoo la tànn ne la yow yaay Miss?
Peut-être ñuy yëngu ci wàllum mannequinat et autres.
Non, Ñii yëngu ci mannequinat, ban sénégalais moo leen tànn ne leen yéenay suñu mannequin?
Ak compétition yi mu jël.
Amul. Amul. Mais mën ngaa fexe bañ tànn la, xam nga ndax lan? Yow yaay tànn li nga xam ne nii moom la fi sa maam bàyyi. Bu ko defee mu nduroog ñun ñu xool la. Mais boo demee ba tànn li maamu jàmbur bàyyi, mais fan nga doonee Miss Sénégal kon? Fan ngay nekkee Miss fan? Tey jii deux pièces, est-ce que suñu yëf la? Du suñu yëf.
Du suñ culture.
Loolu mu muuroo teg ci kaw, ndax suñu yëf la?
Non, non.
Jeex googu mu jeex tàkk, ndax suñu yëf la?
Non, non.
Fii ku jeex sax dañ lay nëbbu, ne la noo nëbbatul sa yax yi nangam nangam, loolu lépp amu ci. Kon dama defa ni moom moo tudde, ñoom ñoo ko tuddee Miss Sénégal, bëgg cee làq loo xam ni dañ koy indi mu jur polémique, xale yi di ko gisaale mu yàq leneen. Yëpp tool ni loolu ma gis noonu mun na yàq leneen lu bokkul ak lii ñuy
Mu am influence bu mu am ci jeunesse beeg yu ni mel.
Waaw, parce que dañ ko kay may. Parce que déjà rek am na couleur yu mu dajale, ma gis ko. Couleur yooyu rek gis ko, gisin bi rafetul, parce que am na ñu koy xeex bi. Déjà deux pêches yi mu def tamit am na ñu koy xeex bi. Façon boobu mu def yaramu neen, am na ñu koy xeex bi. Te loolu lépp bokkul ci suñu culture. Soo mënee toog ni Miss Sénégal nga, man damay jàpp ni yow yaa def sa bopp Miss Sénégal. Mais damaa defa ni Miss ñàkk jom nga, mais nekkuloo Miss Sénégal. Xam nga, waaw, ak Miss ñàkk teggin. Miss ñàkk teggin, Miss Sénégal ak Miss ñàkk jom du benn.
Du benn.
Waaw, parce que tey moom boo ko woon ne ko kan ci dëkk bi moo la tànn.
Waaw.
Du ñi ko tànn, boo demoon ci askan bi ne tànn leen ñu ñu demal Miss, ñooñu sax askan bi duñ leen tànn. Defe naa ko quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais
ku xam ne askan du la tànn, moom la ñuy wut mu ñuy tànnal ba pare di dem ci suñu tur.
Di dem turu Sénégal.
Di dem ci turu Sénégal. Loolu laa jàpp, mais man dama jàpp ni ñii moom, wax dëgg Yàlla, soo ma waxee leneen ma jël, mais jàpp ma ni ñii ñoom ñooy Miss Sénégal ak kii nga wane nii. Ak façon doxalinam. Wax dëgg Yàlla, ak colinam. Ak lafar-lafaram. Ak ni muy daago ak sañ-sañ bi mu am ak fitam.
Ak
kii man jàpp ma ni sax sénégalais la.
Ah, Diagne la sant.
Wax dëgg Yàlla, non, waaw, mais dama lay wax ne la tey façon doxalin ni muy doxee di luux-luuxi noonu mel ni sax.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Li mu sol def xàllab neen, yaramu neen. Deux pièces yi mu maye.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ak sañ-sañ bi mu am génn sol ko. Defe naa miisu feneen la, mais du miisu Sénégal, da ngeen a jaawale.
Est-ce que nekkul tamit parce que compétition internationale la, ndax boo seetloo ñam fay jonganteel loolu yëpp deux pièces bu mel noonu lañ sol? Wala loolu du raison bu war a tax?
Waa tey xam nga tey compétition internationale la. Waaw, mënoon nañoo wax ni du compétition deux pièces la. Deux pièces. Mais du compétition internationale pour lan taati neen xanaa?
Non, man ki naan dafa ay passage yu bari la. Mais daf ci am benn passage
Waaw, mais xam nga tey mannequinat ak Miss, ndax taati neen da cee bokk? Taati neen bokk.
Bu dee Sénégal la, du suñu culture bokk.
Waa léegi bi nga demee ba représenté Sénégal foofu, yow nga jaar nii, jikko sénégalais jaar nii. Yow sa bopp nga fa nekkal wala Sénégal? Kenn yónniwu ko.
Bu dee dañ ko
Ñi ko yónnee, kenn yónniwu leen. Kon kay kan moo ko yónni?
Bu dee dañ ko imposer tenue bi nag?
Nga ni?
Bu dee compétition moom moo imposer tenue bi.
Compétition buy wane deux pièces pour Sénégal gagner, Sénégal bokkul ci loolu.
Warul bokk.
Parce que ñun li ñu am mooy ay marinière, ay grand boubou, ay abaya, ay robe, xam nga, taille basse, Ndoket, marinière, ñun loolu lañ am.
ndoket. Si.
Deux pièces kan moo la koy ñawal fii? Ban tailleur la koy ñaw fii? Deux pièces ba muy deux pièces ba léegi. Ban tailleur mooy ñaw deux pièces? Wax ma ko fii turam. Waxal.
Amul.
Mosoo dem benn atelier tailleur ñoom tra ñiy ñaw bañ ne la tissu bee boromam deux pièces la ci soxla. Waxal rek, amul.
Amul.
Amul, amul, musul am ci Sénégal.
Amul.
Mais yeneen dëkk yi da ngay dem, nit ñëw di ñaw lu deux pièces. Xëy na ñoom seen aada la. Mais tey man munuma comprendre, yow nga ni sénégalais nga, ñu boole la ci Miss Sénégal, yóbbu la di la def loo taati neen. Yow sax yaa waroon njëkk a taxaw ne leen ma ni man bi ma ciy bokk defe naa pour défendre li sama maam bàyyi laay def.
Laa bokk.
Mais bu ma ñëwee ba fii ngeen bëgg maa futti di wane samay xott. Samay xott doo leen ko gis parce que bokkul ci suñu culture. Tey ñooñu bu ñu dóoroon seen deux pièces, moom mu génn dóor deux pièces su sénégalais comme suñu culture. Loolu bu ñu la dàqee leneen lañ la bëgg a dugal, mais dugalatuñ la ci sa réew yow nga représenté ko, parce que booy teewal réew da ngaa war a nduróog réew ma, mais ngay teewal réew nduróo woog réew ma, loolu ban njëriñ la am?
Wax dëgg Yàlla, loolu moom jàpp
Jàpp nga ne daal moom comme dem bi mu dem représenté Sénégal mënoon na ñàkk, wala mu jël turu Sénégal bi sànni fële.
non moo yóbbu boppam ak turu Sénégal gi la war a teg fee. Amul dara luy identifier ni sénégalais la. Parce que bu dul woon waa ji ko annoncé, buñ ko bàyyi woon mu dox tey, waxuñu la turam, waxuñu la dara. Doo yow sa xel du mës a daj ni fii la dëkk. Kon loolu du culture Sénégal. Sénégal ba Gambie, lii du seen culture. Wax dëgg Yàlla, bokkul ci seen aada. Du dëgg. Ba pare comme moom nag juddoogul am fit bu toll ni ñay saño sol deux pièces, àdduna bi yëpp di ko gis. Kooku moom bis bu amee 30 at, bu leen xam lu muy def. Wax dëgg Yàlla, waaw ko waaw.
Mais Jimbori, est-ce que newul itam kersa moo commencé di xaw a dem tuuti, ndax mise à part Miss Sénégal bi, parfois sax da ngay dem ci plage léegi deux pièces yi dañ koy sol comme si rien n'était ah.
Waa xam nga Miss Sénégal léegi taamootuñu pour taar kese. Lu ñu taamu mooy xaalis. Ku topp xaalis nag lor sa bopp.
D'accord.
Parce que tey topp xaalis, tey jii image bi boo ko téyelee ba mu dem ba am doom, doomam am doom, boo ko wanee ay sëtam duñ ko nangoo gis. Kon image bi baaxul ci moom. Tey boo ko téyeloon image bi moom Miss Sénégal bii ki ngeen jàpp ni mooy Miss, yaa ngi dégg?
Camélia Diagne.
Waaw, xoola bu amee doom, doomam am doom, doom jooju boo ko jëlee wan ko poto bi ne ko sa poto maam la, boo leen moytul di ngeen xeex mbaa ngeen jot. Kon na seet lu muy def bu baax. Parce que tey tey la, mais suba suba la.
Suba la.
Ba pare loo ci am ci xaalis doo màggataaleeg moom.
Déedéet.
Loo ci am ci visibilité doo màggataaleeg moom. Parce que defe naa taar dina jeex, visibilité dina jeex, alal dina jeex, lii des mooy jëf. Parce que jëf du mës a màgget. Doo dégg olof naa la nettali du màgget.
Déedéet.
Xanaa loo lépp loo mas a def bu ñu ko nettali waatee rek bees na. Kon nit ku nekk da ngaa war a wut si sa bopp nettali gu rafet. Même booy teewal réew, réew mi sant ñu la loolu, mais sa yaram laa wax. Mais xanaa di nga ci bëgg dara, parce que dungu jigul sax fasu naaru góor.
Dungu.
Gisoo fas bu nee dungu noonu, bu taxawee da ngay gis mu capp benn tànk bi, beneen tànk bi da koy taf ci awra bi pour bañ mu feeñ. Kon kooku yow leer na la bu yoloon jëbiletu nit, boo ko joxee sër mu wodd. Léegi nag nit Yàlla bind ko pour mu ne dungu, yow nga dem fa ni dungu ni fasu naaru góor. Wax dëgg Yàlla, bëgg a jël réew mi fu mu toll nii saaga na ñëpp, parce que dafa wane ni réew mi deux pièces noonu lañ koy solee, noonu lañ koy solee, ni muy doxee noonu la ñuy dox, ni muy waxee noonu la ñuy waxee ak biiñ googu.
Ba pare ni Sénégal nga représenté. Déedéet. Déedéet. Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, kii na yeddaat boppam, mbaa ñi ko àndal yi ñi mu àndal yedd ko quoi.
Yeedaat boppam. Lana war a nekk taxawaayu kilifa yi nekk ci réew mi, rawatina waa Jamra yi nga xamante ni lépp lu jëm ci par exemple ci sàmm image yu Sénégal ci yu mel noonu, donc ñoom dañ ciy nekk.
Wax dëgg non ma Jamra man dama leen wax ba sonn. De fu mu toll nii soo moytuwul danañ xeex ba sonn ñoom.
Waa Jamra
Waaw, benn xeex bi benn xeex la. Chaque jour ma wax ko Mame Matar Gueye, bu doon man la damay bàyyi kiy solu di jàpp kiy publier rek, bu ko defoon lépp jeex.
da ay bàyyi kiy solo,
Jàpp kiy publier
maanaam kiy jëf-jëf ji da nga koy bàyyi, mais kiy fësal jëf ji.
dama koy bàyyi, mais ki pësal laay jàpp. Bu ko defoon ba tey coow li jeex na.
D'accord.
Mais lii muy def nii dana ci yàgg te du faj aajoy kenn, du faj aajoom te tamit dana sonn. Ba pare bu yàggee kayit yi nekk ci dëkk bi yëpp dana ko bindee pelante ba kayit manqué. Yaa ngi dégg? Bu yàggee tuuti te bàyyiwu si xel, kayitu gerte caaf yi lañ koy mujjee jox di ko si bindal. Man bu doon man la du ma yegg foofu. Waaw, man damay teel a jóg arrêté mbir mi, mooy di jàpp kii publier. Wax dëgg Yàlla, waaw, xale bi wow na bët.
Loo
Ah, wax dëgg Yàlla, xaw ma kuy parent, mais na ko woo téléphone balaa muy simmeeku waat. Wax dëgg Yàlla, loolu laay wax quoi.
am na solo bu baax. Donc mu nekkoon premier point bi nga xamante ne moom la doon traité, muy kaawu Camélia Diagne bi nga xam ni moom moo dem représenter Sénégal foofu sa Thaïlande ci compétition bu mag bi nga xamante ne moom mooy Miss Univers. Ci yaakaar naa réewum àdduna bi yëpp dañ fay daje, mu représenter Sénégal. Donc am nu mu solo nag noo xam ne ñu bëri jàpp nañ ni dëppoowul ak suñu aada ak suñu cosaan.
Mu représenté boppam.
Nee na Jimbori nag day bañ représenter Sénégal, moom dafa représenter boppam, d'autant plus que la mu sol dëppoowul ak.